Salaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fiik. Tey nag ñuy dalal El Hadji Mansour Diop, war a waxtaan ak moom ci point yu bari, actualité yi nga xam ni moom moo jàll ci semaine bi nga xam ni moom la ñu daal di génn. Laataa ñuy dugg ci waxtaan bi nag, dañu koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média. Mouhamed Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Khalifa. Maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi kontaan bu baax itam ci invitation bi ci Kaay Fiik.
D'accord, kontaan nañ bu baax a baax aussi. Dañuy commencer émission bi ak Kaay Fiik ci tournée économique wala tournée politique. Ñu bari dañ koy jaawale bu Macky Sall bi nga xam ni président Macky Sall aussi bi nga xam ni doon na ko def fee Thiès.
Mais président, li mu def sañ na ko. Am na droit dem nemmeeku ji ay militants, am na droit nemmeeku ji ay gox yu wuute ci réew mi, xool en tant que état lan la mën a indi comme proposition, lan la mën a def comme ay réalisation, lan la mën a def ci gox boobu, lan la laaj, lan moo nekk itam ay perspectives. Loolu kenn mënu ko bañal njiitu réew bu Sénégal. Sañ-sañam la, def na ko, def na fa conseil des ministres, def na fa ay nomination, wax na loo xam def na ko Thiès, wax na itam loo xam digg na ko Thiès. Donc mënuñu lu dul rafetlu ko et dafa normal, c'est tout à fait normal mu def tukki nemmeeku boobu. Boo comparé, man dama gis ni sax dafa def progresser, dafa def progression bu am solo, ndax bi mu daan def ay visite économique, bi mu demoon Fouta, bi mu demoon Kaolack, da nga fay gis quoi total bu mu amoon, parce que dañu jëloon lépp politiser ko. Balaa mu doon dem, ñu recruter ay nervis, dugal leen ci ay bus, ñuy dogale xale yi, di leen dóor. Boo tuddee beneen politicien bu bokkut ak Macky Sall, ñu attaqué la. Lépp loo def comme wàllu attaque, wàllu beneen gisin ci wàllu politique, ñu attaqué la. Loolu kenn mën ko rafet. Loolu du économique, loolu politique la ak jaay doole ak dictature. Mais bii mu mujjee def Thiès, def na démonstration de force. Foofu nag la question bi nekk: lan la jublu ci démonstration bi? Moo ko xam, day nekk candidat wala du nekk candidat, lu ñuy waxaat la. Mais en tout cas def na démonstration de force. Mais bu loolu weesoo, lu jëm ci wàllu rencontre de travail yi fa amoon, mais Khalifa, dafa rafet, loolu dafa jaatu ci njiitu réew.
Aussi de gis nañ am na ci ña yeneen nomination yu bees yoo xam ni juddu na foofu.
Dafa normal aussi, état noonu lay doxee. Dañu war di nommer ay nit, di war di jële ay nit seen ay place, parce que ku nekk fa nga nekk moomoo ko, day dox ak état bi. Est-ce que nañ la fa tege politique la wala du politique? Poste ba moo njëkk a nekk poste politique. Donc fal nit ki, folli nit ki, bon, lu normal la, lu normal la. Donte am na sax yenn saa yi yenn nit ñu ñuy tegg ci seen bérébu liggéeyukaay sax, danga doo def lu du rafetlu ko, parce que da ngay xam ne dañ faa nekkoon comme xeetu benn takkandeer bu fa nekk rek, mais daanaka mënuñu doxal dara ci béréb boobu. Donc loolu lu jaadu la, comme ni muy amee Dakar, mu amee ko Thiès, ndajeem conseil des ministres noonu lay demee, foog mu am ay changement.
Voilà, léegi dañuy taxaw ci kaaw Idrissa Seck. Jur na tamit ay questions yu bari, nit ñi di ko ci laaj, ndax bi ñu demee ci li nga xamante ne mooy tournée boobu, gis nañ fa orange bi saf fa sàpp. Également am na ci ñoo xamante ne bàyyi nañ xel wax bi nga xamante ne peut-être Idrissa Seck wax na ko, mu mel ni que dafay wax président booy génne da ngay génn génn bu rafet. Ñu bari njort ni Idrissa Seck dafa bëgg a wax président troisième mandat non.
Non, Idrissa Seck dani Macky Sall bokkoon naa ci ñi doon wax ci suñu élection yi weesu, sa vision passé wul Diamniadio. Jubbantiwaat naa sama bopp, nekk te sa vision passé na Diamniadio. Yow kay kon nanguwul woon vision passé Diamniadio présidentielle 2019, te nga nangul ko ni vision internationale la am bu ñu mën a jaay partout, kon kay doo ko lankal yeneen élection. Nit ñi souvent dañuy bëgg a wax loo nit ki lu mu waxul, wala ñu jëndloo ko fa su yaa biir te duñ ko gublee. Idrissa Seck bokk na ci ñi fi indi alternance atum 2000, nekk stratège, mu dem ci wàllu politique bu dëngoog Abdoulaye Wade, dem présidentielle jàkkaarloo Abdoulaye Wade, am fu muy jaar ci wàllu politique, di def calcul politique comme tout le monde. Ñu tëggal ko fi raas bu ñu ko fi tuumaale ba am na ñu ko génn sax ci diine ji ci jamono coowal Màkka ak Bàkka. Idi ba mu ñamee nguur ba léegi day nekk victime yenn saa yi ak propre piège am, yenn saa yi ak ay pièges yu ñu koy tendre, parce que bii mu mujjee dugge nii ci àndam ak Macky Sall, xëy na Bu ñu waxante dëgg, wàññi na, am na lu wàññi ci dooleem ci wàllu politique, mais loolu propre piège am la. Mais vu que moom âge bi mu am actuellement ak beneen rebondissement bi am ci wàllu politique ci Sénégal, mën na nekk bon choix. Idi ba mu tollee ci xeex, xeex na. Ba mu nekkee jeune, def na marche boulot, mais âge bi mu am tey dootu ko permettre mu nekk ci mbedd mi xeex. Bon choix la pour moom, mais bu fekkee man jàppee wu ma ko bon choix, parce que am na lu mu gëm la woon Sénégalais yi, parce que bokk ci élection présidentielle 2019, 2020 nga rejoindre Macky Sall, ça pose problème. 2019 nga ni Macky Sall vision jëm ñaa jële am, 2023 nga ni ko sa vision internationale, ça pose problème. Moo tax ma ne Idi ba mu ñemee nguur après alternance ba léegi dafay tomber ci ay pièges, soit piège bu ñu ko tendre wala moom bu mu tendre boppam, Yàlla rek a xam.